Salaamaaleykum mbokk internet yi, seen groupe Wassamsi TV ñëwaat seen émission fajum olof, ànd ak si Oustaz Djiby Thiam, nekk borom xam-xam, mu nekk fii si Parcelles Assainies. Mu indi nu ay garab yi nga xamante ne garabu traditionnel la. Oustaz bi, ana lan ngay wax askan bi pour garab yi nga xamante ne moom nga leen indil?
Alhamdulillah, alhamdulillah alladi allama al insana ma lam ya'lam, wasalaatu wasalaamu ala asdaqil qaa'il sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokki internet, mbokki àddina bi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi nuyu waa àddina bi yépp, di leen di ndokkeel, waaye tamit di leen di ziyaare, di leen baalu àq, waaye di leen baalu àq. Fa tabaarikàlla, tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci pajum cosaan, muy pajum wolof. Ñu ànd ak suñu wëllëre, suñu xarit, suñu soppe Mamadou Thiam. Fa tabaarikàlla, mu dalal ñu, ñuy waxtaanee lenn ci li nga xamante ne moom ñu teewlu tey ak lenn li nga xamante ne moom ñu teewal tey suñu plateau bi. Alaa kulli haal, tey nag ñu ñëw yéen ci ay garab yoo xam ne yu ñu miin la, muy garab yoo xam ne yu ñu xam la, muy garab yoo xamante ne alaa kulli haal yu ñu xam la. Nga xam ne tey suñu waxee feebar, feebar yaatu na lool, waaye feebar bu nekk ak lu koy saafara. Yàlla dogal nag tey ñu am ay garab yoo xam ne indil leen ñu leen ko. Garab yi alaa kulli haal muy dox ci wàllu saafara li nga xamante ne mooy wér-gu-yaram. Waaw, ba tey ñu ñëwaat ak yéen ci garabu ndoxum siti, ndax defoon nañ ci émission, waaye alaa kulli haal ci moom la ñuy ñëwaat, bu ko defee laal lenn ci yeneen garab yi ci kàttanal Yàlla. Garabu ndoxum siti yi am nañ ko, waaye tamit am nañ gaam bi, am nañ traitement bi, waaye nag garab yi ñu am muy wóor, maanaam yu wér tamit, ñu jëlee ko fu wér, muy garab yoo xam ne alaa kulli haal ku jëflante ñun ci kàttanal Yàlla, Yàlla mën na faj sa aaju. Nga xam ne ndoxum siti, comme ni ma ko waxee woon émission bi passé, ba tey danay jàpp sa tànk yi di ko tàngal. Nga xam ne léeg-léeg sa tànk yi day tàng jër ba nga yaakaar ne day lakk. Loolu ndoxum siti dana koy def. Waaye loolu moom dama lay digal rek, yow mi nga xamante ne yow lay dal loolu, bu dee da lay dal sa tànk yi day faral di tàng, su boobaa rek bul faral di sol ferme lu ëpp. Léeg-léeg alaa kulli haal ferme moom danga koy muñ lool, ndax ferme tamit day accueillir li nga xamante ne moom mooy tàngaayu tànk bi. Loolu waral daal ku am tànk yu tàng na ngay bàyyi di sol daal di ferme. Mën nga koo sol nag, mais man dee koy sol ci wàllu maanaam lu mel ne sedd bi su ñëwee, waaye tàngaay bi bu ñëwee alaa kulli haal mën nga sol plastique wala nga sol leneen daal yoo xam ne yu woyof la, waaye nga moytu li nga xamante ne mooy ferme, ndaxte soo ko solee mooy waral di yëngal sa tàngaayu yaram bi ak sa tàngaayu tànk bi. Waaye loolu tamit lu koy def mooy ndoxu siti mi. Waaye su boobaa rek am nañ garabam boo xam ne moom moo koy faj. Boo ko teg tamit dinañ la jox ay tegtal yoo xamante ne moom nga koy def moom tànk yi tàng. Su boobaa yow mi nga xamante ne sa tànk yi day tàng, loolu nag su boobaa mën nga jël li ñuy wax mbër boofu. Su ko defee alaa kulli haal nga def ko ci ndox mu mel ne fuddal, maanaam nga dal koy maanaam rax ci sa tànk yi. Su ko defee bu demee ba am ay minute, maanaam nga dal koy fomp alaa kulli haal. Waaye bëgg nañ tamit bu dee da nga am tànk yu tàng tamit, maanaam léeg-léeg na ngay jël ndox nuggal ko bu mu nugg alaa kulli haal. Bu ko defee nga dugal ci sa tànk yi quelques minutes. Su ko defee, ndax boo ko dugalee maanaam ci ndox mu sedd mi, day waral maanaam ndox bi day seddal tànk yi. Alaa kulli haal loolu maanaam dalay jox wér yaram. Su demee ba ci kanam rek nga dala koy génne, soo ko génnee maanaam nga dala koy fomp. Bëgg nañ tamit yow mi nga xamante ne sa tànk day tàng, alaa kulli haal su ko defee del naan li nga xamante ne mooy xasam xay, ndaxte loolu tamit baax na ci lool, maanaam day dindi li nga xamante ne mooy tàngatu yaram, maanaam bokkut ak tamit maanaam ngay fajuwaale ci ndoxam siti. Incha allah boo jëflante ñun am nañ ndoxam siti, am nañ garabam yoo xam ne incha allah bu ñu ko joxee bokkut ak tegtal yi ñu la wax yi incha allah. Su ko defee soo amoon tànk yu tàng, Incha Allah sa tànk tamit tàngaay bi dana dañ. Waaw, nga xam ne ndoxam siti comme ni mu jàppee tànk yu tàng, waaye tamit noonu lay jàppee man yu doomu aadama ba lakk ko. Nga xam ne day lakk man yu doomu aadama ba nga xamante ne man yu bi dootu baax, man yu bi dootu am ay ferñeent. Loolu waral maanaam booy sëy maanaam doo mën a am doom. Waaye tamit comme ni mu lay yàqee sa man yu, waaye tamit comme noonu tamit maanaam lay yàqee li nga xamante ne maanaam mooy sa ngóora, ndax dana dem ba nga xam ne dootoo am kàttan. Kon ndoxam siti waaw feebar la boo xamante ne maanaam day daw si yaram, waaye tamit feebar la boo xamante ne dafa jaxasoo yaram yi, waaye feebar la boo xamante tamit xalaa kulli haal day manifeste wu génn ba nga gis ko. Waaye léeg-léeg tamit xalaa kulli haal maanaam day nekk ci nit ki ba nga xamante ne sa ci biir rek lay nekk, maanaam du ca du feeñ ci sa yaram. Waaye tamit des fois mën na nekk ci yow, terewul Yàlla mën na laa may njaboot, waaye terewul sa ndoxum siti dafa génn. Waaye ndoxum siti bi gën a bon mooy bi nga xamante ne dafa nekk ci biir yaram, waaye bi nga xamante ne nag dafa génn boobu moom terewul maanaam xalaa kulli haal dana la may njaboot, maanaam dana la may wét, waaye nag dana la sonal. Waaye bi nga xamante ne moo gën a metti, gën a sonal nit ki nag, mooy bi nga xamante ne dafa nekk ci biir yaram. Waaye loolu nag su boobaa boo jëflanteeg ñun rek incha Allah ci kàttanu Yàlla mën nañ laa baaxee li nga xamante ne mooy garab. Incha Allah am nañ tamit ay garab yoo xamante ne ci wàllu diw bopp lay dox, mooy comme niñ ko waxee, diw bopp yi nga xamante ne mooy waral sa karaw di dagg, wala xalaa kulli haal sa karaw du ruus, wala sa bopp du leen. Loolu yépp ndoxam siti moom moo koy def. Waaye am nañu ay garabam yoo xam ne ñu ngi ko liggéeyee garabu ndoxam siti, incha Allah bi xawlillah wa quwwati, boo jëflanteeg ñun Yàlla mën laa dimbale ba sa bopp sa karaw bi dootu ruus incha Allah. Am nañ tamit li nga xamante ne mooy wàllu sëy, nga xam ne sëy tamit lu yaatu la, ba tax na muy góor muy jigéen ñi kenn ku ci nekk ci ñoom ñaar rek xalaa kulli haal maanaam su dee góor gi ci wàllu néew kàttan, léeg-léeg sax ndoxam siti mën na ñàkk def nga néew kàttan, waaye fekk feebar la boo xamante ne dafa dox ci yow, yow nit ki, maanaam Yàlla bindee la ko, wala nga nekk koo xamante ne ko feebar nga ci côté boobu. Su ko defee boo jëflanteeg ñun am nañ traitement bi incha Allah, bu ñu la joxee garab Yàlla dana la saafara. Waaye nag suñu waxee tële nag, ndaw du tële, ndaw moom day feebar, waaye bu ñu tëlee rek mag mooy tële. Waaye ñu bëri nag bu ñuy jaawalee loolu, bu ñu jaawalee foofu naan na gone gu ndaw nga dégg naan man damaa tële. Gone du tële, day feebar. Mag bu âgé moom mooy tële. Nag mi nga xamante ne dafa tële moom tamit bu ñëwee ak ñun incha Allah dinañ ko jox li nga xamante ne mooy suñu garab yi. Su ko defee Yàlla mën na saafara jàngoro, ndaxte dafa am luy génn ci nit ki nag, loolu tamit nit ki du ko war a remplacer. Mais bu dee chaque jour dafa am luy génn ci yow te doo ko remplacer, su ko defee rek mën nga jeexal. Loolu waral mag ñi ne ku samp kër daal dangay samp li nga xamante ne mooy njaq. Njaq nag mooy garab yi nga xamante ne moom ngay jël. Sooy mag ñi booba ñu daa jël garab, waaye bokkut ak tamit Yàlla may leen wér ala kulli haal. Mais nag suñu génération bi tey lu ci ëpp duñ jël garab, te lu ci bëri dañuy caaxaan, lu ci bëri ñu ngi topp film yi, lu ci bëri ak télé yi, lu ci bëri ala kulli haal ak portable yi nga xamante ne nit ki da ciy concentré maanaam suba ngoon, yàq ci taxam ba nga xamante ne ay caaxaan rek lay seetaan. Loolu nag day dem ba nga xamante ne sa sàkkara day màndi. Su ko defee sa sàkkara su màndee nag mooy waral dootu yëg bànneex, mooy waral boo tiimee jigéen doo si man dara. Mais xalaa kulli haal nag li wër te wóor moom loolu yëpp kum dal rek incha Allah boo ñu seetsee Yàlla mën na saafara sa jàngoro incha Allah. Ndoxum siti nag am nañ li nga xamante ne moom mooy traitement bi comme ni ñu ko waxee, waaye am nañ tamit li nga xamante ne mooy butéel, mooy ci wàllu ndox nga xamante ne boo ñëwee dañ la koy jox nga naan. Am yoo xam ne nag dañ koy jëflante yow ci beneen anam incha Allah. Kon lii mooy li nga xamante ne moom lañ leen indiloon tey ci ay garab. Lu ci leer Yàlla, lu ci leen gàtt xam-xam ak ñàkk fasa. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, macha Allah, Oustaz Djiby Thiam, suñu gan bi Oustaz, nuyu na la bu baax, dégg nga aussi tamit si kàddu yi, lépp rafet na, leer na. Donc mbokki jullit noo ko déggandoo ñun ñëpp. Voilà, Oustaz baa ngi nii ak i garabam, mu ngi fii si Parcelles Assainies. Képp ka nga xamante ne bëgg nga jëflante ak moom, soo ko woowee si numéro yi da nga ko jot incha Allah rabbi. Mu ngi 77 767 63 59, wala nga wootee si numéro bi 78 337 65 84. Boo wootee si numéro yi mu la joxe rek incha Allah da nga ko jot. Oustaz nag si borom xam-xam bu mag la, mu yëngu si mboolem fajum olof lépp.
Daf say yëngu. Kon nag noo ko déggandoo, képp ka nga xamante ne rek am na la ngay yëg sa yaram wala sentiruloo sa yaram lu lii, ñëwal gaaw nga seet si oustaz. Salaamaaleykum wa rahmatullah.